Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Gën a sopp. Su ma yusalli topp dana julli ashafa safa wala witra ak wetar. Xam nga gee la mujj na wax ci mboolem xeeti julli yi. Gannaaw gee nag ci lañuy julli safa wetar. Moo tax mu ne mu julli safa wetar jëxëram ci biral. Xanaa boo julli safa wetar dañoo sopp nga biral ko wax ko ci kaw. Te wa kazaalika naka noonu yustahabu def na sopp fii nawaafilil layli ci naafilay guddi yi al ijhaaru biral, wa fii nawaafilil nahaari ci naafilay bëccëg yi al israaru yelu. Dañoo sopp rek ci takk moom naafila gooy def ci guddi rek nga wax ko ci kaw biral ko, naafila gooy def ci bëccëg bi nga wax ko ci suuf yelu ko. Ko defee safa wetar nag kon ci guddi gi leen sopp rek nga wax leen ci kaw. Wa in jahara ndem biral na fi nahaari ci bëccëg fi tanaffulihi ci naafilaam nga fa daalika loolee waasihun aji dagan la. Nee na boo doon naafila bëccëg ba noppi wax ko ci kaw ba tey loolu sañees na ko, waaye nag daa wax loolu rek waaye ca dëgg-dëgg gënut, bañ ngaa defa gën. Naafila ci bëccëg moom yàlla ba mu waxoon rek moo ci gën. Wa aqallu shafi gën jaa ñëwi safa rakxataani mooy ñaari rakka. A shafu day firi tollantiku, mu ne moom la lu néew néew nga def ko ñaar, gën jaa bari na amul yemukaay. Maanaam bu la neexee julli ci julli, bu la neexee sasoo 100 rakka ci guddi gi, waaw bu la neexee sasoo 100 rakka mbaa lu ko ëpp kem sa kàttan rek. Waaye gën jaa néew safa nag moom mooy ñaar, ñaar moom mënu koy yees. Ba yustahabu def na sopp an yaqra mu jàng fil ula ci rakk bu njëkk bi umul qur'aani ci fatiha wa sabbihisma rabbikal a'la ak sabbihisma rabbikal a'la, wa fi saaniyati ci bopp ñaareel bi umul qur'aani ci fatiha wa qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, wa yatashahhadu tamit taaye wa yusallimu tamit salmal. Bu fekkee da ngay julli safa ñaar rakk kese moom dañoo bëgg rakk bu njëkk ba nga jàng ca fatiha teg ca sabbihisma rabbikal a'la, rakkam ñaareel ba nga jàng fatiha teg ca qul yaa ayyuhal kaafiruun, daal taayu sëlmal. Bu ko defee loolu daal nekk ashafu. Su ma yusalli topp dana julli al witra wetar rakkaatan benn rakk. Al witru way firi ak tóol, xam ne benn rakk dong la moo tax ñu koy wax witru. Yaqroo dana jàng fiihaa ci moom bi umul qur'aani ci fatiha wa qul huwa allahu ahad wal muhawwidatayn ak ñaari qul a'uuzu yi. Dañoo bëgg wetar moom boo koy def benn rakk dong la, te mboolem julli sunna moo ci gën a dëgër, li muy néew néew di benn rakka. Gannaaw boo jàngi fatiha dañoo bëgg kon nga teg ca qul huwallahu ahad teg ca falaq ak naas. Wa in saara ndem dolli na minal ashfaahi ca safaaya jaxala kon mu def aaxiru zalika ci mujj loolee al witar wetar wa. Maanaam bu fekkee da ngaa sawar ba doo yem ci ñaar rakk kese, kon da ngay def rek ay ñaar ñaar ay ñaar ñaar ay ñaar ñaar rek ba war a jeexal daal koy àggalee wetar. Ndax yonent bi dañu woon ijxalu aaxira salaatikum bil-layli witran, def leen wetar mu mujj ci seen julli guddi. Loolu moo tax nag kon da ngay def ay ñaar ñaar rek ba mu ngay bëgg a bàyyi nag daal jël wetar tëje ko li nga doon def lépp. Wa kaana nekkoon na rasulullahi yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusalli di julli mina layli ci guddi ga isnatal xashrati 12 rakxatan ci rakka, suma wóoturu topp dana wetare bi waaxidatin ci benn. Waxi la waxees na it ci beneen nettali xashra rakkaxaatin 10 rakka ne moom la daa julli, suma wóoturu topp dana wetare bi waaxidatin ci benn. Ñaar nett yëpp wér, bee dane da daan julli 12 rakka teg ci wetar mu 13, benn ban da daan julli 10 rakka teg ci benn mu 11.
Am na ñu dëppale yaari nettali yi wax ne dafa aadawoo woon bu jàppee ba noppi julli ñaari rakk yoo xam ne da ko daa woyefal, maanaam da ko daan gaawal. Kenn ki rek moo nettali muy soxna Aïchatu, waaye nag dafa wàññiwaale ci benn nettali bi ñaari rakk yooyu, te beneen nettali ba wàññiwaale wu ca ñaari rakk yooyu, moo tax fee mat 13, fee nekk 11.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.